Wa salaamun ala ibaadihi allazina stafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne damay faral di wax na ñun murit yi dañ ci am ay cër yu baree baree baree. Bokk na ci bi ci njëkk mooy ci la sunu boroom wàcce alxuraan bi nga xam ne mooy téereb Yàlla bi nga xam ne moom la ñu sunu boroom booleel, te sëriñ bi fonkoon ko lool. Ñaare bi mooy sëriñ bi tamit ci la daan deewaaleeg boroomam ba sunu boroom jox ko wirdu woowu nga xam ne ci la ko am, te mu koy wax ci wakaana xaqan, di wax ne sunu boroom déewante na ceeg moom ci weer wi nga xam ne weeru xéewal la, moom jox ko ci ay may yu baree baree bari. Waaye ni ko noonu ñetteel bi mooy laylatul xadar gi nga xam ne moo gën junniy guddi, junniy weer, moom it ci weeru koor wii la nekk, ak yeneen ngëneel yoo xam ne mi ngi ci biir weer wi. Ñu ngi ci njëkk ndokkeel nag saahibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaqa xafisahullahu wa raa, ko ñaanal sunu boroom loolu ko gudd fan lool ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko dafa séene koo liggéeyal maamam ju baax ji, sunu boroom may ko ci kàttan ak dëgëral ko ba mu am ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di nuyu mbooleem kilifa yi diine yi ci réew mi, di nuyu mbooleem kër sëriñ waa kër Seexul Xaddim yi, di ñaan sunu boroom mu nangul ñu koor gi te defal nu ko jaamu Yàlla goo xam ne da koy ful lu baree baree bari. Waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, niñ ko baaxoo defee waxtu nekk wala at mu nekk ci weeri koor gi, di ko dundal fii ci jumaa ji nga xam ne sëriñ bi daana dundal koor, bokk ci weer yi nga xam ne ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonke woon noonu la ko fonke woon. Loolu it fii ci dëkkam bii, ci pàkkam bii nga xam ne moom bokk na ci naal yi nga xam ne amoon na ko te bindal ko boppam, muy ci jumaa ji, waa daayira bi di fi taxawu loolu noonu. Ba bi weer wi tàmbalee ba léegi, saa su ne ci waxtu wi danañ fi amal ay jotaay yu am solo. Bokk na ci jotaay yooyu nag jotaay yi nga xam ne ay bind lay joxe, muy day jàngale ci lenn ci ponk islaam yi wala lenn ci yi nga xam ne yitteel na mbiri nit ñi, rawatina seen diine. Ci bind yooyu nag, tey jii tamit am nañ fi tomb bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci ñaareelu ponk bi islaam, muy julli, te mu nekk ponk bu am solo boo xam ne bari na loolu fa ko suñu borom waxe ci alxuraan, wa aqimu solaata wa atu zakat, ak yeneen ak yeneen. Sëriñ bi fonkoon ko lool ba bépp bokk na ci ëpp yuñ koy fàttaliku muy barab yoo xam ne julli woon na fa. Ci loolu nag mu nekk ponk boo xam ne nit ki bokk na ci la ñuy njëkk a àtte ci moom ci yowmal xiyaam. Léegi nag ci bind yooyu tax na daayira Muxaddamatul Xidma tàmm toon te tomb boobu ngir solo soo xam ne am na ko tam yitteel mbokk mi nga xam ne moo bëgg diineem ñoŋ. Tey jii ñu indil leen jubluwaay yi nga xam ne moom la julli am ci shariatul islamiya. Loolu nag ñu jox ko boroom xam-xam bu mag boo xam ne moo war a jàngat thème boobu, moo war a indil ñu bind yooyu, muy ab jàngalekat boo xam ne al mufattish Alaaji Faalu Sekk la tudd, di ko ñu xam, bokk fii ci Tuubaa gi la gane jamono, fii la jàngee tamit am njàngam ci majalis ba mu am baccalauréat. Ginnaaw bi mu dem àggalem njàngam ba niki noonu ci la nekk inspecteur ci Kolda ak fu baree baree bari ci réew mi. Waaye fi ne nii tamit nekkoon inspecteur ci Dakar, fi mu ne nii mi ngi ci université Cheikh Amadou Bamba bi nga xam ne bu yàggul rek ñu ngi doon neexal ndongo yi nga xam ne ñoo fa am lijaasa. Mu nekk ab jàngalekat boo xam ne kon buñ ko joxee bind bu am solo bii nga xam ne moo aju ci julli ak jubluwaay yi nga xam ne am na ko ci biir shariatul islamiya, danañ ci mën a jariñu, jëlaat ci ay bind bu baax a baax. Ndax ab jàngalekat kat boo ko joxee ab bind ngir mu war koo jàngale, jàpp naa ne dana ko def nu am solo noo xam ne nu kawe njortu lay doon. Waxtaan wi nag mi ngi ko bëgg a tënk ci ay ponk yu fasantikoo. Danañu def benn introduction incha allah. Ginnaaw bi dana wax lan mooy julli ak lan lañ jublu ci jubluwaay bu ñu ko waxee ci charia, rawatina ci tomb bi lan lañ ci jublu, loolu dana ci ñëw. Wàccuwaay bi nga xamante ni julli am na ko ci islaam, loolu tamit dana ci ñëw, ak julli jan jeexit lay am ci doomu aadama bi, rawatina ci wàllum pas-pasam, wàllum ruwaam, wàllum Xelam ak xolam ak yooyu yëpp ba ci wàllu wér-gu-yaramam, loolu lépp incha allah dana ci jukki ay tomb yu am solo. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox kàddu gi Cheikh Alaaji Fallou Seck ngir mu indil ñu bind boobu nga xam ne moom lañ fas yéene jël tey incha allah. Di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex ba li mu bëgg ci waxtaan wi lépp suñu borom defal ko ci nu kawee njortam. Rafet nañ ci njort boobu, am nañ ci yaakaar, ndax ab jàngalekat bu waree jàngale ab bind boo xam ne bokk na ci ponk islaam yi, boobaa incha allah jariñu rek ak jariñu ci rek lañ ciy séentu. Kon Cheikh Amadou Fadal, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin, wa man tabiahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Ñi ngi tàmbalee suñu wax ci nuyu mbokk fi teew yépp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, weeru koor, shahr ramadan mubarak, ak ci barab bu tedd bi ñu nekk muy almasjidul jaami, masjid Seexul Xadim. Di nuyu tamit mbokk yi nga xam ne ñooy jiite liggéey bi, te ki ne ci bopp bi di suñ sëriñ Cheikh Afiya Muxtar Bousso, di ko nuyu, di ko siyaar bu baax a baax. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo topp ci moom yëpp di taxawee liggéey bu tedd bi dipp ay at, te mu bokk ci yi nga xam ne suñu borom digg na ci yiwu bare bare bare. Innama yaamuru masajidallah man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salaa wa ata zaka wa lam yaxsha illallah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Képp koo xam ne day dundal néegu suñu boroom, ki ko mën a def mooy ku gëm Yàlla, gëm bis penc, def yi nga xam ne loolu mooy jëf yu baax yépp. Ñooñu jàpp suñu borom yaakaar na ne des na ñu gindiku leen, mooy ñu am ak gindiku leen. Kon ñi nga xam ne ñoom la suñu borom tawfeex ñu taxawee lii, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen encouragé tamit ci liggéey bi, di am mbégte lool tamit ci bokk gi nga xam ne bokk nañ ko yéen année bi, li nga xam ne yéen koy taxawee ci weeru koor bi, te mooy di ko dundal ci nu dëppoo dëkk bi, dëppoo tamit ni ko boroom dëkk bi bëggee woon, te mooy nit ñi ñu ngeen leen di berndeele ci ay ndogu waxtu dog, naka noonu tamit ngeen leen di berndeel ci xam-xam loo xam ne day aju seen wàllu diine, loo xam ne ku nekk ñoom waroon naa jóg jàngi ko. Ngeen fexe ba benn jotaay ñu mën caa jàng lu bare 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 bare. Loolu yiwu bare la, bare tuyaaba la. Moom ñu leen ci ndokkeel bu baax a baax. Comme li nga xam ne mbokk yi santoon nañ ko nag ci ñu taxawee ko ci liggéey bi, mooy benn tomb buy jëm ci julli ak yan jubluwaay la am. Julli kon xam ne ne farata la, waaye nag bi ñu ko farata la bu nekk farata ba noppi tamit, lan moo tax ñu ci biir ci ay jubluwaay yoo xam ne ki koy kiy def julli bu ko taxawee dana ko jariñoo fii ci àdduna, jariñoo ko ci àllaaxira. Kon loolu mooy tomb bi. Ñu xam rek ne lu am solo, ndax julli dafa am wàccuwaay ci lislaam yoo xam ne amul jenn jëf ju ñu jëf ci islaam lu tol na moom. Ginnaaw di ki waxee ñaari baati seede yi, amul jenn jëf ju muy jëf ju toll ne julli. Li koy wane mooy biñ koy farataal, ñu ngi ko farataal ci barab bi gën a kaw ci barab yi, te mooy ko suñu yonent bi dañ ko suñu borom da ko war ci asamaan gën a kaw ci asamaan, fa la ko farataale. Yonent bi tamit nekkoon ci situation boo xam ne mënta am situation bu gën a tedd lool, te mooy di jàkkaarloo suñu borom, foofu lañ ko farataale. Amul benn farata boo xam ne noonu lañ ko farataale. Waaye tamit farataale ko ci guddi gu tedd googu nga xam tamit mooy guddi laylatul Isra wal Mi'raj. Loolu wane na ne kon amul benn jëf wala bu tolloog moom ci jëfi lislaam yi ginnaaw ñaar baat seede yi. Des na xamee tamit ne amul lu toll ne moom ci loolu, mooy yonent bi moo ko wax. Bis dañ ko laaj ne ko ban jëf moo gën ci jëf yi ngeen li ñuy def, mu ne julli ci waxtoom. Julli ci waxtoom mooy li gën ci lépp lu ab jullit def. Mas naa xamee tamit ne julli wàcc waayam benn jaamu Yàlla amu ko ci jaamu Yàlla yi, ci ne ndénkaan bi nga xam ne moom la yonent bi mujj dénkaane ci yor-yor bi nga xam ne fi la génne àdduna, ndénkaane boobee.
Lam ko jeexale mooy julli, dénkaane julli la ko jeexale ak yërëm ñi nga xam ne ñooy moomeel yi. Bi mu jeexale, bi mu jeexal xutba, daa wax ne: "As-salaa wa ma malakat aymanukum", maa ngi leen dénk julli ak ñi nga xam ne seen moomeel lan, ngeen am leen yërmande ci ñoom. Waaye tamit julli ni muy jàppale jullit bi ak boroomam, muy buum gi nga xam ne moo jàppale jullit bi ak boroomam, noonu tamit la nekkee ne day dëgëral relation jullit ak moroomam, waaye jullit ak ñi nga xam sax duñ ay jullit, waaye jullit sax ak environnement bi nga xam ci lay nekk. Ndax suñu Boroom day wax ci Alxuraan ne julli day tere ay ñaawteef yu mag ak yu ndaw. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon ki nga xam ne day taxaw julli, li muy jur ci moom mooy day dem ba am, day am yëg-yëgu defar. Lu mu gis lu noonu, day am yëg-yëgu da ko war a defar, waaye tamit day am yëg-yëgu tere ab safaan. Loolu bokk na ci njëriñam loo xam ne soo ko xam. Ku ne xam ne nag jaamu Yàlla yi dañ koy def ngir di ci topp ndigalu suñu Borom, waaye tamit dañ koy def ngir joxe àqam ji nga xam ne am na ko ci jaam ñëpp. Jaam ñëpp ay jaam lan, dañ ko war di jaamu. Kon jaamu suñu Borom àqam la juñ ko yoreel. Kon jaamu Yàlla dañ ko war a def ngir di ko jox àqam. Waaye tamit danoo war di jaamu suñu Borom ngir di sant ay xéwalam, tamit xéwal yoo xam ne kenn xamu nu toll, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim. Kon loolu rek doyoon na ci nit ñi taxaw jaamu Yàlla, àq suñu Borom la, sant ko ci xéwalam la, waaye tamit topp ndigalam la. Kon donte amutoon ay njariñ yoo xam ne kiy julli dana ko jariñoo, warteef mu waroon def la. Donte amut ay mbóot yi na ci suufam yoo xam ne moo tax ñu faratal ko, loolu rek doyoon na mu nekk julli bi di ko war a def. Ndax nag li cosaan ci jaamu Yàlla mooy julli bi da koy def ngir feeñal ak njaamam ci suñu Borom. Jaam bi ab jaam rek la, suñu Borom mooy Borom. Waaye nag dafa soob suñu Borom ci coobareem mu jaamu Yàlla yi ñuy def yépp mu am ay jubluwaay, mu am ay mbóor yoo xam ne moo tax mu farataal ko ci ñun. Donte suñu wareef la, ñu war koo def ci moom, ñu war koo defal, te def na ci ay jubluwaay yoo xam ne su amee dana tax li tax Islaam jóg, muy defar dundu jullit bi àdduna ak alaaxira mu am. Moo tax mboolem jaamu Yàlla yi ñuy def yépp, bu ci nekk am na ay jubluwaay yoo xam ne ki buñ koy taxawee dana ko jariñoo ci dundu àdduna bi ak dundu àllaaxira. Moo tax kon xam jubluwaay yooyu tamit dana gën a soññ kii def jaamu Yàlla yi ci mu gën cee farlu, waaye gën ci amu bëgg. Ndax kii def ak jaamu Yàlla te xañ na xamul sax jubluwaay bi, mën na koo def nii ci forme bi. Waaye nag su xamee jubluwaay yi, loolu dana tax bu koy def mu ànd ak ragal Yàlla, waaye tamit gën ci ànd ak xel mu dal, ngir xam na jubluwaay ak njariñ yi nga xam ne moo ci mën a juddoo. Moo tax kon li ñu war a waxtaan tey muy jubluwaay yi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw gi farataal gi ñu farataal julli, day lu am solo la. Moo tax kon daan tàmbali incha Allah te xamle baat comme ni nga ko xamee rek, ci ku baaxoo wax ci dara da ngay wax la mu doon ba pare, doog a andi bunt yooyu ci topp. Kon li ñu njëkk a tàmbale rek mooy julli mooy lan. Julli mooy lan ci lañ tàmbalee. Dara bu ñu koy xamle tamit ñaare dañuy tàmbali souvent ci li ñu tuddee pirim araf mi, baat bi lan la tekki, waaye tamit bu tekkee loolu ba noppi nan lañ ko jëfandikoo ci islaam. Ndax islaam dafa wàcc ci Alquran, nga xam ne baat yi muy jëfandikoo yëpp baati arab la yoo xam ne am na lu mu doon tekki avant l'islam di ñëw. Avant l'islam di ñëw doon lu tekki dara. Kon loolu mu doon tekki lan la di ko, waaye tamit bi ko islam jëlee ban maanaa la ko jox, loolu ba tey lu am solo ñu xam ko. Kon baatu salaa, ñiy bind histoire li ñu ci faral di wax mooy dañuy wax ne mi ngi jóge ci luxal aramiya, langue armée ci la jógee, armène.
Muy langue boo xam ne bu yàgg la, boo xam ne lenn sax ci Tawreet ci leen ko bind, lenn ci téere Tawreet yi ci leen ko bind. Kon foofu la baat bi jógee, muy baatu saat bi ak laam gi ak alif gi. Baat bi salaa, baat loxo armée la, ci aramiya la bokk. Foofu la jógee, doon firi nag sëgg, sëgg lay firi. Ginnaaw bi leen ko jëfandikoo muy tegtale julli. Ñi ko njëkk a jëfandikoo muy tegtale julli nag mooy siif yi, yahud yi. Yahud yi ñoo njëkk a jëfandikoo baatu as-salaa muy tegtale julli. Moo tax mu jóge ci loxo aramiya dugg ci loxo hébreu bi nga xam ne mooy langu siif yi ak chrétien ak masiix yi, nasaraan yi. Ginnaaw bi la jóge foofu la dugg ci loxo arabiya, waaye nag boobu jiit na lislaam, dugg na ci loxo arabiya lu yàgg avant lislaam. Ñi ko fi dugaloon mooy ahlul kitaab, yahud yi ak nasaraan yi daan jaxasoog arab yi, ñoo dugaloon baat bi ci loxo arabiya, te boobu sax islaam ñëwagul. Kon baatu salaat xamoon nañ ko ci lislaam avant lislaam, waaw, ci loxo arabiya avant lislaam. Muy tekk nag ci loxa ay maanaa yu bari. Dana tekk jokku, waaye dana tegtale ñaan, dana tegtale jégglu, dana tegtale yërmaande, dana tegtale tagg wu rafet. Yu bari ci maanaa yooyu ñëw na ci Alxuraan. Suñu Borom yi wax ne: huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumati ila nuur wa kaana bil muminina rahima. Suñu Borom mooy baatu yusalli alaykum foofu na daan dana tagg leen tagg wu rafet, tagg wu rafet lay firi foofu. Bu dee wa malaikatu mooy malaaka yi dañ leen di ñaanal, kon foofu tagg wu rafet ñëw na fi ak ñaan. Kon yooyu yëpp dana ko firi. Naka noonu tamit inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, foofu tamit ñaan la. Yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Beneen aaya tamit wax xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. Na ngay jël seen alal yi asaka ndax moo leen laabal di leen sellal, waaye te nga leen di ñaanal, wa salli alayhim. Kon foofu baatu ñaan la teg, dañ fi ñaan foofu tamit. Kon loolu mooy ci jàll li jëm ci wàllu maanaam ci wàllu luxa. Waaye nag nan lañ ko jëfandikoo ci sharia al islamiyya? Dan naan julli ak jaamu Yàlla la goo xam ne suñ Boroom moo ko farataal, jullit bi war koo def te defe ko ci tërin wi nga xam ni la ñëwee, muy loo xam ne yéene ko lal, yu ànd ak i wax ak ay jëf yoo xam ne ñu ngi koy tàmbalee ci takbir, allahu akbar, di ko jeexale ci asalaamaaleykum. Ñu di ko def ngir lan? Ngir jëm cee jegeñ lu suñu Boroom, feeñal ko tamit ne ko ñu ngi lay topp, ñu ngi wommatu ci sa ndigal. Kon loolu mooy julli ci kii, muy loo xam ne tamit comme ni ñu ko waxee rek, aw tëralinam suñ Boroom moo ko tërale noonu, nga xam ne jullit bi da koy lim ciy taxawee rek mooy jël ko ni ñu ko tërale, waaye amu ca ak namel ko ci mën a def, amu ca coppandiku, amu ca benn man-man lu jël ko. Dan li wax tawqiifi la, mooy loo xam ne amut soppandi, amut tasarruf, amut leneen. Kon yonent bi moo tax yonent bi alayhi salaam di wax ne sallu kama raaytumuni usalli, da ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may jullee. Maanaam kon mooy jullit bi amut ak soppandiku gu mu mën a def ci ni ñu tërale julli, ni ñu ko tëralee noonu la ko, kon noonu la ko mën a defee. Kon loolu mooy julli. Bu dee nag, bu nee jubluwaay yi, baatu maqaasid jamo la ci maqsad. Maqsad nag danay wax ne masdar mimi la, masdar mimi la boo xam ne moo bu ñu waxoon xasd ñooy bokk maanaa. Mooy kon maqsad da nga naan xasada yaqsidu xasdan, maqsad wala maqsadan. Muy jublu lan? Muy tegtale ak jublu wala dikke dara, ñëw ci dara, ñëw fi, ñëw ci barab wala ñëw ci dara wala jublu dara wala yoon wu jub tamit des na ko tudd, doon fi xasd, ndax ñëw na ci Alquran, wa alallaahi qasdu sabil, yoon wu jub suñu Borom moo la war, wa alallaahi qasdu sabil. Kon foofu yoon wu jub lay tekk foofu. Kon baatu xasdu jubluwaay lay firi, wala ñëwal dara, wala mu firi yoon, aw yoon wax na wu jub la. Loo lan lay tekk nag bi ñu ko jëfandikoo ci sharia al islamiyya mooy ne Mooy maanaa wala mbóot wala jubluwaay yi nga xam ne mooy nekk ci lépp loo xam ne suñu Boroom yoonal na ko. Suñu Boroom day wax ne suñu Boroom teguñu dara ngir coono, ngir sonal ñu, donte sañ nañ sañoo teg sax na ko sonal ñu, ndax ay jaamam lan war koo jàmm, waaye lépp lu mu def rek suñu njëriñu àdduna la ak njëriñu àlaxira. Kon jubluwaay yi nga xam ne lépp lu sharia teg rek moom mu ngi ci suufam, loolu lay jublu mooy maqaasid. Su ko kon moom bu ne maqaasidu salaat, kon mooy jubluwaay yi nga xam ne moo tax ñu farataal julli. Nga xam ne julli bi buy taxawee julli gi, ni ko amee, ni ko waxee, dana jubluwaay dana am. Su amee nag jubluwaay yooyu julli amal, dana amal lenn ci jubluwaay lislaam yi, ndax day mel ne islaam li ko lépp léppam dafa ñëw ngir lan? Ngir njariñul nit ki àdduna ak alaxira, sa li wax saatu dunya wal axira. Loolu nag lan jël texeeg àdduna ak alaxira la moom la islaam jël tas ko ci farata yi. Farata bu nekk rek am lu muy amal ci ay njariñ yoo xam ne yooyu yëpp su dajee, jaamu Yàlla bu nekk lam war a amal ci ay jubluwaay, su ko amalee, li taxoon islaam jóg ci ay njariñ àdduna ak alaxira daal di am. Kon julli kon day amal lenn ci jubluwaay yi ak njariñ yi nga xam ne moo tax islaam jóg, te mooy njariñul àdduna ak njariñul alaxira. Kon jubluwaay yooyu, loolu bu ñuy wax kon maxaasidu salaa, mooy yi nëbbu ci ron julli ci ay jubluwaay ak i njariñ ak yoo xam ne bu ñu taxawee julli ni ko war a taxawee, dana am ci dundub jullit bi ak ci dundub société bi muy dund. Te loolu su amee dana amal lenn ci jubluwaayu lislaam yi nga xam ne mboolem santaane yi ñooy maase di ko amal. Muy loo xam ne nag xam gi lu am solo la, ndax dana tax ñu xam ne muy julli muy ak yeneen jaamu Yàlla yépp ay moyen la yu ñuy yoo xam ne dañu koy jëfandikoo ngir am jubluwaay yooyu. Yépp xeeti jaamu Yàlla yépp ba ci julli lu ñuy def la ngir am jubluwaay yooyu, am ahdaaf yooyu nga xam ne moo tax islaam jóg. Su xam gi nag mooy tax buñ koy taxawee ñu koy bàyyee xel ba tax li ñuy def mu bañ a nekk ay forme nii rek te du am lu ko rox bu ne ci biiram boo xam ne moo taxoon jaamu Yàlla gi jóg. Kon kuy def dara te xam ko, ku ne xam ne nam koy defee du bokk ak kay def dara te xamul lam doon. Kon xam maqaasid yooyu doon lu am solo. Su ko defee loolu moo tax xam loolu am, loolu moo tax tamit dana tax tamit ñu mën a jàngat bu baax a baax jamono ji nii taxawee jaamu Yàlla yi ba pare te taxut ba léegi li taxoon islaam jóg war ko amal ci dundu nit ñi ci àdduna ak alaxira, ba léegi li ci bare gisaguñ ko. Dana tax ñu mën a taxawaat ab jàngat seetlu ci ni ñuy taxawee ñun jaamu Yàlla yooyu, ndax ni ñu ci sàmmonteeg jubluwaay yooyu wala sàmmlewante ko ci. Kon loolu ba tey lu am lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu mooy loolu jublu woon wax ci maqaasid. Kon loolu mooy maqaasidu salaat, muy jubluwaay yi nga xam ne moo tax ñu farataal julli. Donte sax mënoon na bu amutoon tamit julli moom warteef bu nu war dañu war koo def, di ko jàpp, di ko feeñal sunu njaam, waaye di ko feeñal santu xéwal, waaye di ko feeñal tamit topp ndigal suñu borom. Waaye tamit jubluwaay yooyu mat a xam lañu ngir ñu xam ne suñu borom farataal yooyu ngir sonal ñu, waaye ngir ay njariñu àdduna yoo xam ne ñoo koy jariñoo tey ak ëllëg. Li ci toppaat mooy julli dana am solo lool ñu xam ban wàccuwaay la am ci biir xeeti jaamu Yàlla yi des. Xam loolu day doon lu am solo, ndax dafa doon lu central moom julli, loo xam ne mi ngi bokk ci li ñuy tuddee juróomi ponk yi. Ndax day wax ginnaaw ñaari seede yi, ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, julli la ak azaka ak woor ak aj. Loolu la ñuy tuddee arkaanul islam. Nga xam ne ñaari baat seede yi moo ne ci kanam, shahadataan, ndax moom mooy baasu diine, ndax mooy pas-pas, mooy gëm Yàlla. Te jël jëf bala ko suñu borooma sant kenn daa fekk mu gëm ba pare. Comme moom mooy baas, moo jiitu. Di wane rek kon pas-pas solo su mu am, nga xam ne moom mooy am ba noppi, mooy baas bi am ba noppi, jëf ju mën a maanaam doog mën a am. Moo tax fu ngeen fekk ci Alxuraan rek bu ne allazina amanu rek, bala ñoo wax amilu salaat, dañuy wax allazina amanu ba noppi. Gëm Yàlla day am ba noppi rek, Base bi ñëw ba noppi la ci tegu doog ca mën a tegu muy jëf yu baax yi. Waaye nag bu ñëwee ba noppi la cay teguwaat ci ay jëf yu baax, julli moo ci jiitu. Pas-pas bu jàllee mu ñaari baati seede yi, la cay toppaat ci ay jëf yu baax mooy julli. Yonent bi laaj nan ko ponk lislaam, day wax ne sax Seydina Jibril moo ko laaj loolu, xadisu Jibril boobu ñuy wax, moo ko laaj ponk islaam. Ba mu koy xamal dana ko islaam ñu ngi ko tabax juróomi ponk. Nga wax ne suñu borom rek mooy buur, kenn du buur ku dul moom, moom la war a jaamu, waruñu jaamu ku dul moom. Muhammad mi tamit ndawam la, moo ko yónni ci jaam ñëpp. La ci topp mooy taxawal julli, la ci topp mooy joxe azaka, aj Makka ak weer waru koor. Loolu mooy juróomi ponk yi. Léegi li ñuy seetlu ci xadis boobu mooy ne gis na ne julli kon moo nekk ci ñaareelu wàccuwaay wi, ginnaaw pas-pas bi, ginnaaw ñaari baati seede yi, moo nekk ci wàccu, moo nekk ci tomb ñaareel bi, wàccuwaayu ñaareel bi. Ci lan? Ci solo si ak daraja ji. Dara warul lu ngir li muy jeexital ci dundu nit ki moo bari, waaye li muy jeexital ci société bi nga xam ne fi nga koy defee tamit moo bari, moo tax mun loolu. Ñaareel bi tamit xëy na moo nekk ci wàccaayu ñaareel bi, waaye nag dañuy jàpp ne mooy ponk bi njëkk ci ponk jëf yi. Bu ndee xool jëf yi nga ponk yi nga xam ne jëf la, julli mooy ponk bi njëkk, ndax li ko jiitu muy ñaar baatu seede yi aqida la, pas-pas la, jëfi xol la. Waaye li nga xam ne jëfi jaamu Yàlla la, ñu ko ay cër di ko def, julli mooy ponk bi ci njëkk. Waaye tamit buñ xoolee tamit ci jaamu Yàlla, xeeti jaamu Yàlla yi njëkk yi ñuy farat ci farata yi, yi njëkk farataal ci xeeti jaamu Yàlla yépp mooy julli. Kon moo jiitu mboolem jaamu Yàlla yépp yi faratal, moom la njëkk farataal ci ak jaamu Yàlla, ndax ñu ngi ko farataal ci atum fukkeel beeg benn ginnaaw lislaam, ginnaaw feeñu woote bi lislaam bi ci Makka, ci guddi ñu ko waxee rek, ci guddi gi ñaan ga, comme ni ko xamee noonu. Nga xam ne yonent bi amaan na at ak genn wàll ci Makka doo ko gàddaay dem Madina, te xeeti jaamu Yàlla yépp ñu ngi leen farataale Madina, muy koor ak aj Makka ak azaka yépp ñu ngi leen farataale Madina, moom rek leen farataal Makka. Kon moom moo jiitu jaamu Yàlla yépp ci lan? Ci moom moo leen njëkk a farataal, waaye moo jiitu xeeti jaamu Yàlla yépp ci ne mooy jaamu Yàlla jëf gi jiitu ci bu dee li ñuy jëf. Bu dee tamit xeeti jaamu Yàlla yépp nag, moom mooy nekk wàcce waayu ñaareel ginnaaw ñaari baat seede yi. Loolu lépp woon kon day wane soloom soo xam ne am na ko. Moo tax Yonent bi alayhi salaam di wax ne julli kon, moo tax bu ñu waxee ne mooy kenal diine, lu wér la. Diine bu doon julli mooy kenn bi ko téye, nga xam ne ku ko taxawal ñu ne diine taxaw na, ku ko taxawal ñu ne diine màbb na. Loolu mën koo tegtaloo ci aay yu bare bari ak ahadis yu bari. Su boroom ci benn aay mi ngi wax ne innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salaa. Man day maay sa boroom, amul benn buur bu dul man, kon nag nang ma jaamu, wa aqimi salaa, da nga taxawal julli. Foofu mu xoolee ci kii bi, ci waxiin wi ci arab, da wax fa'budni aqim, ñaari jumla bi lépp lu ci nekk yoo xam ne bu dee ci li ñuy wax balaaxa jumla inshaaiya la, jumla inshaaiya la ba noppi tamit mu am lu ñuy tuddee waslu. Loolu nag bu ñu waxee mooy la àtte bee am rek bi da koy am. Kon day mel ne bu nee suñu borom ne jaamu leen ma, bu ne wàqim, day mel ne kon jaamu leen ma lépp lépp da koo tënk rek ci aqimi salaat, taxawal julli. Day mel yuuru jaamu Yàlla gépp da koo jël yemale ko ci aqimi salaat, ndax waxin wi ci balaaxa mi ñu wala balaaxa bi ñuy tax loolu lay wax. Boo jëlee jumla inshaaya nga at ko ci jumla inshaaya mu nekk waslu, la bee am ci xëyma da koy am. Laa ilaaha illa ana fa'budni wa aqimi salaa. Kon jaamu ma, bu ne jaamu borom wa aqimi salaa, kon day mel ne kon li mu jublu ci jaamu mooy taxawal julli, del taxawal julli. Te boo taxawal julli ngir lan? Ngir di ma fàttaliku. Kon foofu jubluwaay bi ñëw na. Kon lan moo tax ñuy taxawal julli? Ngir di fàttaliku suñu borom. Kon day mel ne Buñ doon seet critère bi nga xam ne mooy wane ak jaamu Yàlla, julli lay jël. Julli mooy critère bi koy wane dëgg dëgg dëgg. Moo tax suñu Borom wax: "Fa aqimu salaa, inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquta." Dee leen taxawal julli, ndax dafa nekk farata joo xam ne dañ ko wutal waxtu, wutal ko melokaan. Waxa tamit: "Aqimi salaata tarafay nahaar wa zulafan min al-layl." Dee leen taxawal julli ci njëlbeenu bis bi ak ci mujjug bis bi, nga xam ne jamono ju nekk. Loolu mooy taxawee ko ànd ci pëseef, waaye tamit ci melokaan yi nga xam ne noonu la ko farataale. Loolu tamit dana wan, bokk na ci li wan tamit wàccuwaayam, mooy ne Yonent bi wax na ne julli mooy bopp lis, mooy bopp bi, mooy keno bi, mooy dana wax islaam, maanaam keno mooy julli. Bu dee njobbaxtan la mooy jihaad fi sabilillah. Raasul amri islam wa amaduhu salaa wa sarwatu sinaamihil jihaad fi sabilillah. Benn yoon tamit mi ngi wax feneen, benn xadis tamit ne sama xol bu sedd, xol bu sedd mënu ma koo amee ci lu dul julli. Maanaam sama féexu xol ak xol bu sedd, suñu Borom da koo def ci julli. Ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Kon loolu lépp buñ ko dajalee, wane na kon wàccuwaay bi nga xam ne julli am na ko ci sharia islamique. Ñu dolli ci rek, buñ ci dollee nag xuppaate yi nga xam ne am na ci, xuppaate yi nga xam ne suñu Borom am na ci ki ko bañ a taxawee, ki ko bañ a taxawee sàggane ko. Loolu gisuñu benn jaamu Yàlla boo xam ne xuppee nañ ci comme niñ xuppee ci ku bàyyi julli. Benn xadis Yonent bi alayhi salaam mi ngi wax ne diggante jaam bi daal aku kéefar dara jaarut lu bàyyi julli. Waaw, ku bàyyi julli maanaam daanaka dugg nga ci kéefar. Bayna al abdi wa bayna al kufri tarku salaa. Noonu tamit ñëw na ci Alxuraan tamit aaya yu bari yoo xam ne day wane tamit wàccuwaayam ngir moytandiku ko ak xuppaate gi mu xuppaate ci ku bàyyi julli. Maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku minal musallin. Ña tàbbi sawara ëllëg, buñ leen laajee lan moo tax ngeen tàbbi sawara, lu ñuy wax? Dara taxul ñu tàbbi sawara lu dañoo bokkutoon ci ñi doon julli. Gis nañ tamit ne ci atte yi ci xam ne moom la ci sharia islam teg, xam nañ ko. Ki ko def, ki ko bàyyi ngir doyadal ko war ngir tàyyel, moom it, bu dul yéefar tamit fay mujj mooy rey ko lañ mujjee. Ka ko bàyyee nag ngir weddi ko na du farata, kooku moom da nga ko jàpp yéefar, da nga koy rey. Loolu wane na ko wàccuwaayam. Kon loolu rek buñ ci sukkandikoo mën nañ xam bu baax a baax a baax wàccuwaay yi nga xam ne julli am na ko ci sharia islam yi. Bokk na ci li nga xam ne wàccuwaayam tamit mooy moom la gis ci ak jaamu Yàlla goo xam ne du wàcc julli bi benn yoon, du ko wàcc benn yoon. Situation bu mën a nekk, moo xam daana ci wéradi wala ci wér, ci tukki la nekk wala tukkiwul, waa ci jamonoy jafe la nekk wala jamonoy yomb, moo xam ci xeex la nekk wala ñëw ci xeex, lu ci mën a am, situation bu mën a nekk du tax julli wàcc ko benn yoon. Ku mën a jàpp mu jàpp julli, su ko mënul na tiim. Koo xam ne daan na ci tukki am coono ba ñu wàññal ko, mu wàññi yenn julli yi, mu waroon julli ñeent rakk am julli ko ñaar rakk. Ku wéradi muy junj, su mënee toog, su mënee taxaw mu taxaw wéeru, su mënta taxaw mu toog, su mënta toog mu tëdd. Loolu yëpp kon loolu ne kon amul benn instant boo xam ne dañuy bàyyi, dañuy jéggal jullit bi mu ñàkk a julli. Benn saxaabi yoo xam ne damaa amoon ay taab, ma laaj Yonent bi alayhi salaatu salaam nan laa war a def, mu ne ma soo mënee taxaw nga taxaw, soo ko mënul nga toog, soo mënta toog nag nga tëdd. Kon loolu mooy wane nag ne kon amul benn yoon boo xam ne kon jaamu Yàlla gu mel noonu nga xam ne noonu lay toppee nit ki, duñ ko baal benn jamono. Loolu ak ki ko ñàkk a taxawee tamit xuppaate yi nga xam dégg nañ ko ci, loolu wane, loolu rek wane na wàccuwaayam boo xam ne am na ko ci sharia islamiyya. Léegi nag kon buñ jeexale ci loolu, Julli googu nga xam ne xam nañ léegi wàccuwaay woowu mu am ci sariya islam yi, lan moo tax suñu borom farataal ko ci ñun? Ñu xam ko ngir mu yokk ñu cawarte, waaye tamit ñu xam ko ngir ñu gën ko mën di sellal, di ko jox ak xam, waaye ñu xam ko ngir di sàmmonteeg loolu ko tax a jóg, muy am ci ñun, di am ci société bi ñuy dund. Loolu moo tax ñu war a xam maqaasid yi. Moo tax kon danañ njëkk a tàmbali ci benn jubluwaay boo xam ne feeñ na bu baax a baax ci alquran ak sunna, di wane ne bokk na ci li tax suñu borom farataal julli, te mooy pas-pas wala pas-pas dëgër pas-pas jullit bi. Xam na ne pas-pas mooy nit ki mu gëm suñu borom ci ni mu ko jàngalee, ni ko alquran jàngalee, sunna jàngalee ko noonu, gëm malaakaam yi, gëm téeréem yi, gëm yonentam yi, gëm bis mujj bi, gëm ab dogal nu mu ñëwee. Te wax noonu léegi tamit leen loolu mooy base bi nga xam ne ci la jaamu yàlla yépp yi taxaw, moom mooy am ba noppi nag beneen jaamu yàlla doo ko mën a am. Nga xam ne kon day mel ne kon moom ci boppam moom pas-pas boobu moo laaj jaamu yàlla yi. Ki wax loolu ba noppi tamit ñu ne ko ah comme wax nga lii nag, defal lii, defal lii, defal lii, waaye tant que wax ko kenn laaju ko jaamu yàlla yi. Moo tax ñu tudd jaamu yàlla yi ñoom day mel ne pas-pas boobu moo ko laaj. Ku wax loolu day war ci yow nga def jaamu yàlla yooyu ñu wax noonu. Moo tax suñu borom wax ne maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, dara tax ma bind nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon day mel ne kon jullit bi dundam bépp da ko war a cuub ci ak jaamu yàlla, ndax loolu wax dara warul, ndax xasru la julli, dara warul, dara tax ma bind doomu aadama lu dul ñu jaamu ma. Kon doomu aadama mënut a def lenn lenn lu dul jaamu yàlla, lu mu def lu dul loolu rek def na lu tax lu bokkut tax ñu bind ko. Moo tax kon julli bi léppam mënut a nekk ñàkk nekk jaamu yàlla. Moo tax julli jiitu ci xeeti jaamu yàlla yépp, ndax lan? Ndax mooy jëmmal dëgg-dëgg jaamu googu, ndax lépp la ci julli rek day jëmmal jaamu yàlla googu. Li ci njëkk mooy day tax nit ki di fàttaliku suñu borom fu mu toll, maanaam day fàttaliku suñu borom, tax fàttaliku yàlla day taxaw moom. Kuy julli fàttaliku yàlla day taxaw moom, nga xam ne du sàggan di fàtte suñu borom benn yoon. Moo tax wa aqimi salaata li zikri, da ngay taxawal julli ngir di ma fàttaliku. Nga xam ne kon kii julli moo tax su xoolee julli ni muy jegante ci lépp, ngir jamono ju nekk nit ki di am audience suñu borom, di mën a fàttaliku, di ko mën di fàttaliku, nga xam ne du sàggan benn yoon ci fàttaliku suñu borom. Te fàttaliku suñu borom ak di ko tudd sa làmmiñ mooy tax nit ki am xol bu xel mu dal ak xol bu dal. Ala bi zikrillaahi tatma'innul qulub, ala bi zikrillaahi tatma'innul qulub, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ñi nga xam ne doo gëm yàlla, seen xol mi ngi laab, mi ngi dalee ci tudd yàlla. Kon julli day fàttali jaam bi boroomam, aqimi salaata li zikri. Ndax nag julli nit ki bu taxawee mu leer ko ne mi ngi taxaw ci kanam boroomam, ngir lan? Ngir déyante ak moom. Loolu day mel ne kon dafa beesalaat man la ñu tuddee audience ak suñu borom. La muy jàng lépp di ay baat yoo xam ne ci suñu borom la jógee tamit, muy alquran. Moo tax boo bu seetloo julli ñu def ko ci mooy ay audience yoo xam dafa jege, du sore lool. Maanaam nit ki balaa xëy dana julli ngir lan? Ngir beesalaat aadoom ak suñu borom, ngir beesalaat audience am ak suñu borom. Bu jeexee comme dundam gépp jaamu yàlla la, bu noppee ci julli ga suba ba tisbaar, diggante boobu yëpp mi ngi woon ci jaamu yàlla, ndax ma nga doon liggéey xëy na diggante boobu jamono liggéey la. Nit ki bu xëyee bu julli ba noppi, yaakaar naa la muy def mooy liggéey. Liggéey boobu tamit day daal doon jaamu yàlla boo xam ne bu ca noppee mu amaat ak audience suñu borom, beneen julliwaat mu julli tisbaar. Noonu itam la noonu lay toppantee Ci waxtu bisam bépp, jamono ju nekk rek dana taxaw ci kanam boroomam, déyante moom, beesalaat audience am ak ci moom. Loolu moo tax ñu ne kon julli day fàttali julli bi jamono ju nekk boroomam, di ko fàttali li mu war a kéemoon. Moo tax léeg-léeg sax ci Alxuraan ñuy gis foo xam ne julli ci boppam duñ ko tudde sax tudd Yàlla ba fàttali Yàlla. Jëmi julli ci boppam ñu tudd ko zikrullah. Isa nuudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah. Bu nu wootee julli bis bu àjjuma, da ngeen dox jëm fan? Jëm ci zikrullah, jëm ci julli. Kon foofu julli zikrullah lañ ko tudde. Ngir lan? Ngir ne mooy liy fàttali nit ki boroomam. Waaw, nga xam ne kon jubluwaay bi jiitu ci kon ci julli mooy li nga xam mooy fàttali jullit bi boroomam. Fas'aw ila zikrillah. Kon loolu bokk na ci liggéey, kon bokk na ci jubluwaay bi jiitu mooy amal, mooy tax nit ki di man di fàttaliku boroomam, di ko tudd ci làmmiñam tamit, di mën a xeex ak càggante ba du mën a taxaw jàmm Yàlla yi. Mu tey kon mu tamit kon loolu kon mu ngi ko loolu kon ba tey mi ngi gën a suuxataal tamit ak pas-pas ak gëm Yàlla ci moom ak ci société bi nga xam ne mi ngi koy dund. Kon loolu bokk na ci jubluwaay bi nga xam ne jëm na ci wàll googu. Mu am tamit beneen jubluwaay ci ruux nit ki, ci ruuxam. Xam nañ ne jullit bu nekk day soxlawoo lu ñu tuddee énergie ci ruux. Nit ki ni muy soxlaa kàttanu yaram, noonu lay soxlaa kàttan ci wàllu ruux. Moo tax julli am wàccuwaay bu màgg a màgg màgg ci wàll ci loolu. Nga xam ne day dëgëral buum gi jàppale jullit bi ak borom. Loolu tax na ba mu am wàccuwaay bu màgg a màgg ci wàll boobu. Nga xam ne nit ki bu nekkee day julli ni ko suñu borom diglee, dana teewlu màgg suñu borom gi ba ak ci martabatul ihsaan bi Yonent bi alayhi salaam moo wax ne da ngay jaamu suñu borom ba mel ne yaa ngi ko gis, soo ko gisul nga xam ne moom mi ngi lay gis. Kon nit ki ni muy jamono ju nekk di jëfandiku ci wàllu yaram ngir am doole yaramam, noonu lay soxlaa tamit doole te fen énergie ci wàllu ruuxam. Te julli bokk na ci li nga xam ne day yokk taaxal ruux yi ci ab jullit. Moo tax kon julli bu ñu xoolee li ci nekk lépp ci wax yi ak jëf yi lépp day doon loo xam ne day dëgëral ak gëm Yàlla, waaye tamit day tax nit ki gën a ragal suñu borom, gën ko jege. Moo tax buñ gisee ñu julli ñu koy baamu juróomi yoon ci bis bi ak guddi gi, mu nekk juróomi yoon. Loolu rek farata yi leen wax, bu ci doolee nag naafila yooyu yu mel noonu mën naa bari lool. Du dara lu rek ngir di laabal ruuxu jullit bi ci lan, ci yi nga xam ne ay rëcc rëcc la yoo xam ne en tant que doomu aadama du ko mën di ñàkk dal, rëcc rëcc làmmiñam ak ci sàggante xolam ak rëcc rëcc ay cëram. Yooyu yëpp julli mooy li nga xam ne moo ko ci laabal. Nga xam ne jeexit yi mu waroon bàyyi ci moom yëpp, julli moo koy efface, moo koy far. Loolu mën na ko dégg ci benn xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaam, Abu Hurayra moo solo, Yonent bi di wax ne: "Raaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu fihi kulla yawmin xamsan, ma taquluun, ayabqa min daranihi? Xaalu la. Ba xadis bi jeex, day wax rek ne kenn ci yéen fekkonte ne daa amoon ci buntu këram ak dex, bis bu nekk mu sangu ci juróomi yoon, waaw, ndax ab tilim dana desati ci yaramam? Saxaaba yi ne ko: "Déedéet, kooku ab tilim mënut a des ci yaramam, juróomi yoon koy sangu ci ak dex munoo am tilim." Mu ne loolu mooy julli juróom. Julli juróom doon la mel. Suñu borom da ciy far ñaawteefi jullit bi ay ak i tilim tilimam. Te wax tamit ne waaqim beneen yoon wax: "Wa aqimi salaata tarafay nahaar wa zulafan min al-layl." Day leen taxawal julli ci njëlbeenu Suba bëccëg bi ak waaj ak ci guddi gi tamit. Kon loolu lépp mooy lan? Ngir ne mooy li nga xam ne julli bi ci lay yóbbuloo li nga xam ne mooy énergie ci wàllu ruux. Moo tax kon jubluwaayu ruux boobu lu am solo ci wàllu julli. Waaye nag lépp nag ci kaw ñu koy bàyyi xel ci jubluwaay boobu, muy ñu koy def ànd ci ragal Yàlla, ànd ci xushu. Ni ko Seexul Xadiim waxee ne yéen wax lépp ci ay ngëneel julli, day fekk nag ki koy def mu defe ko ànd ak ragal Yàlla, ànd ak ci xushu ci biir julli gi. Tere gi may tere ñaawteef rek ak yëpp day fekk nga def ko bil xushu. Waaye bu amut loolu mën naa nekk ay, xanaa ay forme, mën naa nekk forme nii rek, waaye dëgg-dëgg la taxoon jubluwaay ba mën naa bañ a am dëgg-dëgg. Waaye tamit julli dafa amat bànneexu ruux bu ci nekk, boo xam ne julli bi bu nekkee ci jullikaay bi di déyante su borom, dana yëg bànneex boobu wér ci boppam. Bànneex boobu sax moo tax Yonent bi alayhi salaam doon wax ne sama seddu xol suñu borom da ko def ci julli, ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Ngir lan? Ngir li muy yëg ci bànneexu ruux buy julli, mënu ko yëg ci beneen jaamu Yàlla bu dul moom. Moo tax mu wax ne ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Te it moo taxoon sax mu jàppoon ko loo xam ne ci lay amee noflaay. Su ma saa am coono bu àdduna, coono bu àdduna ku ma saa dikkal day wax Bilaal, ne ko: "Bilaal, noddal, taxawal julli ndax ñu noppalu. Yaa Bilaal, aqimi salaa, arihna biha." Bilaal, noddal, noppal ñu, taxawal julli ngir noppal ñu. Kon julli kon bànneexu ruux da cee nekk, ngir ne mooy fi julli bi di gën a jege boroomam ci ab dundam, mooy julli. Yonent bi wax na ko nit ki fi muy gën a jege boroomam moom fi mu nekk ci sujjóot, sujjóot. Moo tax li muy yëg ci bànneexu ruux buy julli mënu ko yëg ci beneen jaamu Yàlla. Waaye tamit ci la ab noflaay àdduna ak coonoom ak i jafe-jafeem. Nit ki daal saa bu taxawee julli rek yëpp daal mën a nekk ginnaawam, su teewloo julli ga ni mu ko war a teewloo noonu. Kon dafa am noflaay àdduna. Ñu ngi nettali Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, bi mu nekkee Mauritanie, fi ñuy wax Sahwatul Ma ci xumaag, wéradi gu metti daf kaa daloon, gu metti ba nu wax ne sax daawut xam ne guddeeg bëccëg ndax metti waayu wéradi ga. Ba taxoon taalibe yi am ñeewant ci moom lool, murid yi am ci moom, amoon moom ci ñeewantu, ngir gisoon nañ ne ak lu wéradi gi metti metti, fu mu taxawale julli dana jóg ànd ak mbooloo ma ci jàkka ji julli ak ñoom, ak lu metti metti metti. Ñu yërëm ko ci lool, ñeewante ko ci, ba ñu wax ne sax am na boo xam ne dañoo xalaatoon sax suufeel nodd gi ba bañ ko, ba du ko dégg, ba ngir mu noppal ko ci ngir coono bu mel coono bi nga xam dana ko yëg. Bi mu ko yëgee, li mu lay wax daneen ne bokk na ci karaama yi ma suñu borom defal, jagleel ma ko, mooy ne bu julli jotee suñu borom daf may dëgëral. Moo xam damaa fekkoon ci wér yi wala moo fekk ma ci wér, lu mu mën a suñu borom daf ma yokku dëgër ba moom ba damaa taxawee julli gi, du ma ci am benn jafe-jafe. Suñu borom da ko daal di oyofal ba xasee dégg nodd gi ba taxawal julli gi ba noppi. Nga xam ne ci kon bu xasee dégg nodd gi rek daal na yëg nooflaay ci boppam, bu ko may mu mën a taxawee julli gi ak lu wér digg metti metti ci. Nee nag su ma nopp, su mu ne bu noppee ci julli gi nag, wér gi daal dellusi na mu meloon wala lu ko raw, ba suñu borom di dogal wér gi war a jeex ci man. Kon loolu day dëggal rek li Yonent bi alayhi salaatu waxoon ne, arihna bi salaati ya Bilal. Kon julli day ab nooflaayukaay la ci ab jullit, fuy noppaloo la, fuy dawee coono àdduna la. Loolu lépp kon, waaye lépp ñu koy waxee nag ñu bàyyi xel ne ki sàttum ñuy joxe julli gi ànd ceeg ragal Yàlla, di ko bàyyi, di ko fuglu, xam ne ñu ngi taxaw ci kanamam di def ay santaane. Kon bu ñu bëggoon tënk rek li nga xam ne ay jubluwaay la te di delluwaat ci roxu kiy julli, mënoon na wax ne kon bi ci jiitu mooy dana ko jox, dana ko yokku énergie ci wàllu roox.
Kon nit ki ni muy jëfandikoo aw ñam di ci am taaxa jismiya, bu jullee julli gi dana ca amee taaxa ruuxiya. Waaye tamit bokk na ci jubluwaayu ruux mooy tamit dana mooy buum gi nga xam ne mooy jàppale jullit bi ak borom. Day mel ne jullit bi saa bu taxawal julli rek am na connexion ak borom ba pare, mooy buum gi nga xam ne mooy jàppale digganteem ak borom. Waaye tamit mooy li nga xam ne mooy dëgëral diine, nga xam ne tey jii ñaare ku mën a julli dëggantaan di ko def ni ko waree, jeunesse yëpp day oyof ci moom, day dëgëral kii bi. Daa mooy bokk na ci ay njëriñam ba tey mooy day yéege nit ki ba eggale ko ci fa martaba ba gën a kawe ci ak ubudiya, ndax amut lu mën a feeñale ak njaam ci suñu borom lu kawe julli. Ndax li ci def lépp ak feeñal njaam la, sëgg ni sëgg di juutoog ak di wax ay loo xam ne ci moom la jóge la lépp, ak baat yi ñuy wax xam lépp tawxiid la ak nangu ak njaam, loolu lépp moo tax ñu ne day yéege nit ki ci daraja ba gën a kawe ci wàllu ak njaam. Waaye tamit ci julli, ci la julli amee ak dal, ci la amee noflaay, comme ni ñu ko jàngate léegi ci Seexul Xadim radiyallahu anhu, jàngat ko ci alayhi salaatu wasalaam, ni mu ko woon wax ci Bilal. Moo ko noonu. Kon yooyu yëpp, kon loolu lenn la ci yoo xam ne jàpp nañ ne lenn ci jubluwaay yi nga xam ne julli am na ko ci wàllu ruux. La ci toppaat mooy maqasid yoo xam ne ci wàllu maqasid nafsiya lañ ko tuddee. Xam nañ ne islaam dafa ñëw ngir lan? Ngir sellal bakkanu jullit bi. Kon day mel ne sellal bakkan jullit bi jubluwaay la ci jubluwaayu islaam, min maqasid islam. Julli nag war caa bay waaram boo xam ne waar wu rëy rëy la ci sellal bakkan jullit bi. Loolu daa bokk ci maqasid islam. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Bakkan julli ko ki ko sellal texe na, waaye ku ko tilimal sooy na, texe dina sooy na. Kon tazkiyatu nafs boobu nga xam ne daa bokk ci maqaasidu islam, day bokk tamit ci maqaasidu salaa, julli di taxawee. Ndax xam nañ ne aadi bi ñu tàmbalee nga xam ne jullit bi day jaamu suñu borom mel na mi ngi koy gis, bu ko gis xam ne suñu borom moo ko gis tamit. Loolu mooy ni mu koy bàyyee xel ci wàllu xolam, noonu tamit lay moytoo yu baree bare ngir xam ne suñu borom mi ngi ci teg bëtam, mi ngi jàkkaarloo loolu. Kon moo tax ñu ne julli day taxliya di taxliya, daa tax nit ki mu bàyyi yu bon yi nga xam ne xañ na jikko yu bon la wala yu jubut la yépp, mën na ko moytu, waaye tamit dana tax mu jëf lu baax. Moo tax suñu boo waxoon ci aay ba: inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Ki nga xam ne day julli, julli gi dana dem ba tere ko ñaawteef bu mag ak bu ndaw, dootuma def leen lu noonu la. Kon julli, kon sellal bakkan kiy julli, loolu bokk na ci jubluwaay yi tax suñu borom farataal julli. Ñëw na ci bari ci aay yu bari ci alquran: qad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Waaw, texe na julli ñi texe nan, ñi texe ñoo ñan? Mooy ñi nga xam ne day julli te di ko def ci ak ragal Yàlla. Waaye tamit benn aaya bi wax ne day leen taxawal julli ci njëlbéen bis bi ak ci mujj gi, ngir lan? Ngir ne yooyu ngeen def mooy far ñaawteef yi nga xam ne mooy am ci diggante bi. Aqimi salaata tarafay nahar wa zulafan min al-layli inna alxasanaat yuzhibna sayyi'aat zalika zikra li zakirin. Kon nit ki bu dee julli, bu dee taxawee julli, liy jaar ci diggante julli morom ja ci ay ñaawteef, julli da koy far. Julli morom ja day far li bakkaar yi jaar ci diggante bi. Waaye jullit bi nga xam ne nag day am audience ak suñu borom jamono ju ne ci diggante yu jege, Diggante bi fekkente ne defe na ko na mu ko doon defee, na mu ko war a defee, loolu mën naa bàyyi ci moom lu ñuy tuddee waasi diini boo xam ne lu koy jàjj ci xolam, lu koy jàjj ci xelam, loo xam ne dana tax su bëggoon def yenn si du ko mën. Benn aaya suñu borom yi wax ne doomu aadama ne dañ ko bind, innal insaana xuliqa halu'a, isa masahu sharru jazua wa isa masahu xayru manu'a illa al musallin alladina hum ala salatihim daimun. Nit ki suñu borom da ko bind muy koo xam ne maanaam daa mën a ku gaaw a jaaxle la, fër-fëri, gaaw a jànnaxe. Su ko musiba dalee mu saalit, su ko jàmm dalee ak xéewal mu téye ko, nay ca, bañ ko bokk ak ay mbokk jullitam. Doomu aadama loolu ko Yàlla, loolu doomu aadama loolu ko suñu borom bindee. Waaye nag ña mucc ca loola mooy almusallin. Kon ña mucc ca jikko yu yàqu yooya mooy almusallin. Ndax loolu yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne du doon jikko yu baax. Saalit, di wax lu jaaduwut wala nay ci aw yiw, loola ka ca mucc mooy almusallin. Ñooñu rek la suñu borom wax ñoo ca mucc. Kon loolu day dëggal ne kon julli daa tazkiya bakkanu kiy julli ba yenn jikko yu ñaaw yi nga xam ne nattoo nañ ko ñeneen ñi, moom mën na caa mucc, ngir ne daara tarbiya yooyu mu nekk bu julli mën na ko tarbiya ba jëlee ci moom jikko yu ñaaw yooyu. Kon mën na jàpp ne kon benn keno la ci keno yi islaam yi nga xam ne dañ koo teg ngir di ci sellal, di sellal bakkan moom julli, di ci fóot ayu bakkan yi. Benn ndax jullit bi ki nga xam dana tase suñu borom juróomi yoon ci bis bi, far force, far force dana tase suñu borom juróomi yoon ci bis bi. Loolu taseeg suñu borom lañ wax, dajeeg suñu borom. Loolu di déyanteeg moom. Déyante gi mooy waxi suñu borom lay wax ci làmmiñam, joo xam ne ci moom la jóge, muy Alxuraan bi muy jàng, waaye tamit ak zikr yi muy tudd yi ci biir julli lépp di ko ci kañ, moo ci biir ak li mu ci def ci ay yëngatu lépp, loolu lépp lu mu doon luy beesal gëm Yàlla am, lu daal lu tax mu am ragal Yàlla, lu tax muy fuglu suñu borom. Loolu kon bu julli bi war a taxawee mën naa am sell bakkan bu sell boo xam ne yu bare bari mën na cee mucc. Kon bu ñu gisee julli jegante gi ñu jegante, loolu ngir rek gëm Yàlla julli bi di gën di dëgër jamono ju nekk, waaye tamit julli yi di ko gën di soññ ci muy gën a yor jikko yu baax. Kon loolu lépp ay jubluwaay la yoo xam ne you know la ci yokkuwaat mooy julli mën naa dimbandikoo la boo xam ne nit ki mën na ko dimbandikoo ci coono àdduna. Suñu borom moo ko wax, àdduna bari na jafe-jafe, waaye nag am na lu mën a dimbandikoo, waaye bokk na ci muñ ak julli. Wastainu bi sabri wa salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Kon loolu lenn la ci jubluwaay yi nga xam ne kii mun na ko, moo tax tamit moom tamit mën naa dimbale tamit ci muñ, te muy muñ doon jikko ju baax tamit joo xam ne jullit da koy soxla ci jamono ju nekk. Ndax foofu julli, muñ gi ak julli gi lan lëkkale. Kon boobu wane na bu baax a baax li julli taxawee ci dundu nit ki, ci yar bakkanam ba mu mucc ci bare bare bare. Yonent bi benn bis ñëw nañ ci moom ne ko, waa ji de ku mën a naafila guddi la, waaye bu xëyee day sàcc. Yonent bi ne, ah, julli gi muy def dana ko tere, julli gi, naafila guddi gi muy def dana ko tere balaa yàgg. Maanaam julli googu mu julli ci guddi, ci kanam dana ko mën a te feex la noonu la amee. Yàgg gi mu yàgg julli naafila guddi dem na ba mu bàyyi loolu. Kon li ñu waxoon ne day defar yar julli bi, di defar bakkanam, loolu la.
Nga xam ne kon loolu benn xadis tamit, jenn waay ñëw na ci yonent bi di ko wax ne ko moom daa fóon jigéen joo xam ne araamu ko, tiit lool di jàmbat bàkkaar boo xam ne def na ko, muy daa fóon jigéen joo xam ne araamu ko. Alxuraan daal di wàcc: wa aqimi salaa tarafay nahaar wa zulafan min al-layl inna alxasanaat yudhibna sayiat zalika dikra li zakirin. Bi aay bi wàccee, yonent bi daal di woolu waa ji mu ñëw, mu jàngal ko aaya bi. Te aaya bi li muy wax mooy del taxaw julli suba ak ngoon, ndax nag yu baax yooyu ngay def bu julli yi ñooy yóbbu ñaawteef yi, ñooy far ñaawteef yi. Mu jàngal ko aaya bi, waa ji ne ko, saxaabi ne ko: ah, kon aaya bi man maa ko moom. Yonent bi ne ko: yaa ko moom ak képp ku def lu mel ne li nga def ci sama xeet bi, ak képp ku def lu mel ne li nga def sama xeet bi. Kon bépp ñaawteef koo def rek, maanaam julli mën na ko kafaara, mën na ko fara. Kon loolu wane na kon li ñu wax ne moo am jubluwaay boobu lu am solo la ci julli, muy tàggat jullit bi, yar bakkanam, waaye tamit ñaawteef yi mu toggoo mu mën ko ko faral lépp. Yonent bi ci benn xadis mi ngi wax ne da ngeen di lakk, di lakk, waaye nag su ngeen jullee suba, maanaam ba ngeen def ay ñaawteef yoo xam ne ñaawteef ci mën na leen lakk, mën na leen lakk, waaye nag bu ngeen jullee suba, julli suba gi moo koy far, moo koy raxas. Ngeen jógewaat julli suba gi di defaat lu leen di lakk, di defaat lu leen di lakk, waaye bu ngeen jullee tisbaar, tisbaar ji raxas ko, fóot ko ci yéen. Bu ngeen jullee tool ngeen delluwaat defaat lu leen di lakk, defaat lu leen lakk, waaye bu ngeen jullee timis, timis gi fóotaat ko ci yéen ba mu set. Ngeen delluwaat defaat ay ñaawteef yoo xam ne mën na leen lakk, waaye bu ngeen jullee gee tamit, gee gi raxas ko ci yéen ba mu set. Su ko defee ngeen nelaw, bu ngeen nelaw nag day fekk yóbbaale wu leen benn bakkaar ba ni ngeen di yeewoo. Taxtarixuun, taxtarixuun, fa iza salaytumu subha xasaltaha, summa taxtarixuun, taxtarixuun, fa iza salaytumu zuhra xasalatha, summa taxtarixuun, taxtarixuun, fa iza salaytumul asra xasalatha, summa taxtarixuun, taxtarixuun, fa iza salaytumul maghriba xasalatha, summa taxtarixuun, taxtarixuun, fa iza salaytumul isha xasalatha, summa tanaamuun, fala yuktabu alaykum hatta tastaxidu. Kon loolu lépp kon day wane kon rek ne lépp lu ma toggoo ci ay xeeti bakkaar, julli dana ko faraat ci ñun ci waxtu yu ñu ko taxawee yépp noonu. Bi ci toppaat mooy xam nañ ne yooyu yëpp nag li koy màndarga mooy ñu taxawee julli gi comme ni ko waxee woon, di sàmmonteeg jubluwaay yooyu nga xam ne moo ko tax a jóg. Suñ ko deful nag, mën naa nekk ay forme yoo xam ne la Yonent bi wax alayhi salaam waxoon rek, baraana kuy naafila guddi koo xam ne cëram ca naafila ga dara lu dul ñàkk nelaw, du ci am benn tuyaaba. Baraana kuy woor koo xam ne cëram ci koor gam doon def du dara lu dul xiif ak mar. Rubba xaa'imin xaduhu min alqiyaami sahar, wa rubba saa'imin xaduhu min alsiyaam aljuu wal atash. Kon sàmmonte jubluwaay yooyu lu am solo la. Bi ñuy mujjee ci jubluwaay nag mooy jubluwaay yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram la jëm. Xam nañ ne, waxoon nañ ci ginnaaw, xam nañ ne julli dañ koy def ngir topp digal suñu borom ak di ko toroxlu subhaanahu wa taala. Waaye du tee ñu xam ne am na njëriñ yoo xam ne ñoo koy jëriñoo, comme ni ñu koy waxee woon, loo xam ne jokk suñu yaram ak suñu wàllu ruux. Ruux yi wax nañ ci ba noppi, wax nañ li aju ci ruux yi, wax nañ ci ba noppi, waaye yaram mi tamit da ciy jëriñu bu baax a baax ci julli. Ndax buñ xoolee julli ak tàggatu la, tàggatu yaram, tàggat yaram la goo xam ne li ñuy tuddee suñ mafasil yi, suñ kii tenqo yi, suñ miskil yi ak yu mel noonu yëpp da ci koy tàggat. Nga xam julli bu fekkee ne daa baaxoo julli depuis ak ndaw mu julli, Ba Yàlla def ko magum lislaam, neewaa na muy tële. Li dal mag ñi bare bari moom mën naa am Yàlla suñu borom mën na ko cee musal ci bare bari, muy sidit yu bañ wala ginnaaw guy bañ, ndigg wala yu mel noonu. Yooyu yëpp loolu kon am mbokk mu am seetlu, ku am seetlu mas naa wax bis ne ma damaa seetlu daal ñi ma mas a dégg ñoo xam ne xëy na fekkuma leen fi, waaye dégg naa ne ay naafilekat guddi leen woon. Ñi ma ci dégg ñoom gis naa ne gudd nañ fan te am ñu wéradi ba ni faatoo. Ñi ma bokkal dund tamit, ñi ma gis ni tamit bokkal dund ñoom te fonk naafile guddi tamit, di ko naafile ci sonn lool, gis naa tamit suñu borom moo leen xéewal gudd fan lool te gisuma tamit ñuy tële. Loolu am mbokk ak seetloom la goo xam ne xëy na jotaay bi du laaj ñu joxe ay tur, waaye moom da la ci joxal ay misaal yu bare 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 yoo xam ne ñoo xam ne siiw nañ ci mën naa naafile guddi ak ni mu guddee fan ak ni amee wér ba ni mu faatoo, ak ñoo xam ne balaa ñu ngi fii su borom te tawfeexal ñu kii. Loolu lu yem loolu ku day wane rek li nga waxoon ne dafa am jot ci nekk ci wàllu wér-gu-yaram, tàggat yaram la goo xam ne mën naa tax, mën naa faj yu bare bare ci li kuy jàmbat, ndax circulation sanguine bi am ci yaram, loolu ku ne xam ne nit ki mouvement yi def ci julli mën na ci lu ci baax la. Waaye tamit wàllu reesal lekk ba ku ne xam ne naafile yi kii loo ndogu ndogu daanaka boo xasee taxaw naafile yi ba mu jeex, soo delloo kër ga yaakaar naa lu la joxaat da nga ci mën a xewlu bu baax a baax. Lu ko waral mooy julli gi yoonu julli moo reesal lu bare bare ci li nga xewlu woon. Kon loolu ba tey kon xam ne loolu misaal mu mën a joxe wàll googu la. Naka lu bare bare ci yooyu am na ko. Kon wàllu, kon jubluwaay, kon buñ jëlee jubluwaayu ruux ga, jubluwaayu pas-pas yi ci am, ak jubluwaay li muy defaree jikko ak ni muy faree bakkaar, ndeke tamit am na lu mu ñu mën a jariñ suñu wàllu yaram, ci wér-gu yaram ga, ci buñ ko dee def di ko sellal, ñu ko waxee noonu. Mu yaakaar ci nag ne dafa ànd ak ay valeur yu mu àndal, ndax julli dafa ànd ak laab, te laab du valeur gu am solo bu islam jox àq. Dafa ànd ak cet, ndax julli balaa julli dana jàpp, léeg-léeg mu sangu, setal yaramam, waaye tamit la muy sol di julli lu set lay doon, lu laab. Barab ba mu jullee tamit doon lu set, lu laab. Kon loolu jullit bu ko dee tàmm di ko def, loolu dana ko yar ci loolu, ci ak cet. Te ak cet kon xam ne ci la ak wér-gu-yaram aju lu bare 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 bare. Xam nañ tamit ne suñu borom day digle képp ku génn dem ci jàkka mu sol lu rafet, lu taaru, du xeeñ tamit lu neex laj ko lañ. Loolu lépp, yaa bani aadama, yaa bani aadama, xudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kon bu ngeen dee dem ci jàkka, lu ngeen mën di sol ci lu rafet na ngeen ko def. Waaw, xudu zinatakum inda kulli masjid. Kon loolu ba tey loolu, kon loolu ay jubluwaay la yoo xam ne bu ci mujj mooy wér, ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu cet, yoo xam ne julli làmboo na ko, mu yokk ci yi waxoon loolu. Kon li ñuy jeexale rek mooy ne mbokk yi, jullee ngi noonu ci wàccuwaayam boo xam ne benn jaamu Yàlla amu ko ginnaaw bu jullit bi bu seede ñaari baat seede yi ba noppi, amul genn jaamu Yàlla gu toll ne moo am, gu xam ne su borom fonk na ko noonu. Waaye tamit amul lu am jeexit ci ab dundu jullit lu mel ne li ko julli amee ci dundu ab jullit bi. Jeexit boobu nag gis nga ko ci wàllu yëpp, feeñ na ci, ci rooga, ci pas-pas ba, ci jikko ya, waaye ba ci yaram bi sax, lépp day feeñ ci kéew. Muy loo xam ne daa tax buñ ko fonkoon, buñ ko war a fonkee, jàpp nañ ne waroon naa mën a indi ay coppax diku yu bare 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 bari ci dundu jullit ñi tey. Su fekkonte ne gis xool bi ñu ko waroon xool julli, xool nañ ko xool bu wér, xool boobu jàppe ko ni ñu ko waroon jàppe, waroon naa mën a jubbanti lu bare bare bari ci li am ci julli ñi tey jii. Su fekkoon ne jéemoon noonu di am jubluwaay yi nga xam ne moo tax suñu borom farataal julli ci ñun, di ko jéem a am, di ko jaare ci kër yi, nii ñu tàggate xale yi ci julli bi ñu doonee xale, di leen yar ca loolu ba ni muy demee ca jàngukaay ba, ñu di koy suuxat ci loola ci moom.
Ba ñu demee ci biir barabu jaamukaay Yàlla yi, ñu ko fay suuxat. Loolu su amoon, jàpp nañ ne waroon naa mën a def ci jullit bi yëg-yëg boobu mu xam jubluwaay yooyu nga xam ne moo tax suñu borom farataal julli ci moom. Te jàpp nañ ne yooyu ñu wax yëpp benn dëkk ñàkku, ñëpp am nañ ko. Am na ni kër, am na ni jàngukaay, am na ni jàkka. Yooyu bu mu fekkonte ne ñu ngi fiy jéem a suuxat jullit ñi ci wàll bi, ñu leen tuwaat ci loolu, war naa mën a andi lu bare bare ak coppat ci dundu jullit ñi. Kon loolu lañ bëggoon a fàttalante mbokk yi, di jéglu bu baax a baax ci fekkee lënt am na ci, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu li fi def ci ay jaamu Yàlla yëpp, julli yeeg, woor yeeg, jàng mu Alxuraan meeg, jëf yu baax yi ñuy taxawee di fàttalante diin, suñ mbiri diine, waaye tamit di lele lépp liñ ci lépp li ci dàkk ngërëmam, Yàlla nag suñu borom dajale ak moom. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Amadou Fadil Seck al Mufattish. Waxtaan wi am na solo lool te day wane ne rek jox nañ thème bi ku ko man, muy koo xam ne ab jàngalekat la di jàng mi nga xam ne tey daayira Muxaddamatul Xidma indi woon nañ ko ngir fas yéene ko laabiranteeg mbokki jullit yi. Jariñ nañ ci lool, Yàlla na suñu boroom dolli tawféex te yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax. Kon mu mel ne rek mbokk yi nga xam ne xëy na ñu ngi soog a ñëw, li Sëriñ Fadilu Seck doon waxtaane mooy jubluwaay yi nga xam ne sharia am na ko ci julli. Maanaam tey xëy na du woon bind yi nga xam ne moom moo aju ci lan mooy julleek ay atteem ak yu mel noonu, waaye tey li bëggoon a bind bi mu bëggoon a indi mooy ginnaaw ba ñuy julli léegi mën nañ ne lan moo tax ñuy julli. Ndax boo xoolee daanaka lépp lu lislaam teg rek, ba ci sax nit ki lu muy jëf rek am na luy waral mu koy jëf. Nit ki lu muy teg rek am na luy waral mu di ko teg. Li ñu naan ay jubluwaay. Jubluwaay yooyu nag suñu boroom teg ci julli, loolu la sëñ Ahmadul Fadil Seck doon waxtaane tey. Mel na ne tàmbalee na ko ci xamle lan mooy julli ci tënk rek, baat bu yàgg la, waaye ci ñaan lay firi xëy na ci lu baree baree bari. Dañuy wax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ wax suñu boroom julli ci yéen, waaye bu dee julli gi mu doon waxtaane nag mooy julli gi nga xam ne mooy ñaareelu ponk bu lislaam bi te njëkk ci jëfi jaami Yàlla yi, muy yi nga xam ne ay cër moo koy def, tàmbalee ko ci kàbbar ba ci asalaamaaleykum, muy jaamu Yàlla goo xam ne ciy cër lay doon. Loolu la kon doon waxtaane. Jaamu Yàlla googu nag lan moo tax suñu borom farataal ko ci ñun? Bokk na ci yooye ñu ngi ko yem ci tudd rek, muy suñu borom da koo teg ngir ak wàllu jaamu Yàlla, suñu wàllu pas-pas dëgër. Ba ca topp mooy suñu borom da koo teg ngir dundal suñu ruu. Ba ca topp suñu borom da koo teg ngir suñu bakkan mën a sell, mën a tey, waaye tamit ñu am wér-gu-yaram. Kon yooyu la ko indee. Laataa loolu njëkk naa wax ci wàccuwaay bi nga xam ne julli am na ko ci islaam, muy ñaareelu ponkub islaam bi nga xam ne suñu borom fonk na ko bu baax a baax a baax, teg ko ci place bu kawe kawe. Bokk na ci rek lañ naan yowmal xiyaam, li nga xam ne bokk na ci yi ñuy njëkk a àtte ci jaamu Yàlla bi mooy julli. Bu baaxee rek yëpp baax. Keno la boo xam ne ponkub diine la boo xam ne ku ko taxawal taxawal diine, ku ko màbbu màbbu diine. Kon wàccuwaay boobu la am. Wàccuwaay itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci yi mujjee digle bi mu fiy jógee muy julli, asalaatu asalaat wa maa malakat aymaanukum. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu tamit bi moom itamit ca roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay moom ci lépp, bokk na ci ndigal yi mu fi mujj joxe ci njaareem muy ngeen taxawal julli, ngeen wax Cheikh Afia Mbakke rakkam imam mu jiite julli yi, nga xam ne bokk na ci ndigal yi mu mujj joxe muy julli. Kon wàccuwaay boobu nga xam ne amoon na ko ci lislaam, amoon na ko tamit, sëñ bi jëmmal na ko bu baax a baax a baax. Ba nii rek li ñu koy fàttaliku ci yu baree baree bari jaloore yoo xam ne def na ko ci julli la, mu ne julli géej géej, yeneen julli yi, fépp foo xam ne dem na fa rek la muy njëkk a def mooy julli. Kon importance boobu la ko defoon, moom la ko joxoon ginnaaw ba ko islaam joxee importance boobu. Léegi nag mu wax ci jubluwaay yi nga xam ne moom la julli am. Yi ci njëkk rek mooy tudd Yàlla, waaqimi solaata li zikri. Te suñu boroom wax na ne wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama. Wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Koo xam ne bañ na maa tudd, fekk teg ñu ci ba mu ñu tudd, man it danaa ko fàtte, danaa ko booleeg seytaane muy wéy di ànd ak moom. Kon ngir bañ a fàtte suñu borom Ngir di wéy di ko tudd ci bokk na ci jubluwaay yooyu mooy julli yi nga xam ne am na ko ci wàllu tudd suñu borom. Te suñ bi muy wax ci Masaalikul Jinaan, amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Maanaam saxoo tudd Yàlla daal bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag goo xam ne moom la am murid war di bari. Te ngir nga mën a tudd Yàlla, ngir nga mën koo fàttaliku saa su ne, julli bokk na ci jubluwaay yooyu. Kon loolu it bokk na ci ne li tax ne dañoo war a sax fu ñu toll rek di ko def ngir suñu borom bëgg gi mu bëgg ñuy wéy di ko tudd saa su ne. Kon loolu bokk na ci maqaasid yi nga xam ne muy jubluwaay yi nga xam ne julli am na ko. Bokk na ci defar suñuy pas-pas, bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne julli am na ko. Te sëñ bi muy wax naan wa'lam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati. Loolu it sëñ bi dikk na ci bu baax a baax, muy su jaamu Yàlla gi nga xam ne bokk na ci jubluwaayu julli. Te sëñ bi moom it wax ne bokk na ci gën di topp Yàlla muy julli ci waxtu wi. Kon bokk na ci jubluwaay yi nit ki di julli ngir mën a jege Yàlla, ngir mën a jaamu Yàlla, te day jegele suñu borom. Wasjud waqtarib, del sujjóot di julli ngir nga mën a jege sa borom. Kon loolu bokk na ci li tax ñuy julli ngir ñu mën a jege suñu borom bu baax a baax a baax, ba mën a dëkkaale ak moom waxtu wu nekk. Ndax ni mu ko sëñ bi waxee rek, juróomi julli ngay def wala sax lu ko ëpp. Ndax ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba Yàlla di wàcc julli ci moom ca guddi rañaan ga di Kazu Rajab, wax nañu 50 la woon. 50 yooyu nag léegi daana léegi juróom mooy farata ji, waaye naafile yi boo ko boolee loolu lépp mën naa am dana dem ba 50 yooyu nga xam ne kon mën naa ne boo saxee ci julli rek bu yàggee yàgg suñu borom daanaka dëkkaaleeg moom ngay def. Loolu kon bokk na ci jubluwaay mu ngir nit ki bañ a dox li nga xam ne moo ko lëkkale ak suñu borom, mu bañ di fakk mukk ngir muy julli waxtu yooyu. Bu julli wut, bu jullee farata yi ba noppi tamit muy naafile ngir di tudd Yàlla, ngir di jege suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne julli tamit am na ko. Ñaareel jubluwaay yi mu wax mooy day defar ak roo, day defar ak roo. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. Day tax nit ki ruwam mën a dal, day tax nit ki ruwam mën a sell. Te nit ki ku ne xam na ne yaram la ak roo, roo gi mooy delluwaat suñu borom. Buy ñëw day set, buy dem day set. Li koy setal nag bokk na ci julli. Te jubluwaay yooyu nga xam ne tamit julli am na ko foofu tamit dafay feeñ bu baax. Ak julli ni muy dimbalee ko jaam bi bu fekkente ne lott na ci lépp, suñu borom jox na ko moyen boo xam ne bu ci saxee doo am benn jafe-jafe, muy istainu bi sabri wa salaati. Kon julli moom it bokk na ci jubluwaay muy jaam bi di ko dimbali ko ngir ruwaam di set, waaye tamit ngir néew doole gi nga xam ne néew doole na ko ci àdduna, loolu julli di ko ci dimbale bu baax a baax. Kon loolu bokk na ci maqasid yi nga xam ne julli am na ko. Bokk na ci it yi nga xam ne tudd na ko muy al maqasid an nafsiya at tarbawiya. Julli foofu sëñ bi mi ngi koy junj moom sëñ Fallou Seck, mooy bu ñu ñëpp xamoon lan moo tax ñuy julli ba ñëpp du julli, ba effet bi julli di def ci nit ki, boobaa mbooleem mën nañ ne kon julli solution lay doon ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci àdduna bi. Ndax ni mu ko waxee, inna solata tanha anil fahshaai wal munkar. Te ku ne xam ne àdduna jikko yu yàqu rek daanaka moo sonal lépp. Lépp li nga xam ne yëngu-yëngu yi bari na ko, jikko yu yàqu la. Te ginnaaw julli nag daa ñëw ngir far, ngir yar nit ki bakkanam ba nafsul mutmainna lay am. Te julli bokk ci jubluwaay yi nga xam ne am na ko, bu ñëpp doon ko def ni ko suñu borom diglee, fonk ko ni ko noonu, kon bu boobaa ñëpp seen bakkan day laab, ñëpp seen xol day rafet, ñëpp dañuy baax, te boobaa jàmm mooy am ci àdduna bépp. Kon julli mën nañ ne solution la ci crise yi nga xam ne crise des valeurs ak crise économique yeeg yëpp, ay ñaawteef ak yàqu-yàqu te jikko moo koy waral. Te loolu julli bokk na ci jubluwaay yi mu am muy dindi ñaawteef yooyu, comme ni ko suñu borom waxee. Kon loolu it bokk na ci njariñ yi nga xam ne ak maqaasid ak jubluwaay yi nga xam ne julli am na ko. Beneen bi mu ci mujjee tamit muy bokk na ci julli jubluwaay yi nga xam ne am na ko, muy nit ki koy def moom day ne ci liñ naan al aqlu salim fil jismi salim, xel mu sell mu rafet ci yaram mu baax la mën a nekk. Te yaram mu baax bokk na ci li docteur yi wax, muy kuy toog rek defoo dara, bu boobaa bépp jàngoro mën na laa dal. Te boo julli nag da ngay sawar, da ngay am kattan goo xam ne doo màggataale ak tële, rawatina cër yi nga xam ne mooy cër yi mouvement yi nga xam ne mooy ànd ak julli. Yooyu it bokk na ci jubluwaay yi am, muy nit kiy julli moom saa su ne muy wér bu baax, ndax islam nit ku am kàttan la soxla, waaye soxlawul nit koo xam ne amul kàttan. Bokk na ci maqaasid yooyu, xëy na sëñ bi junj na ko te xatu ko waxtu yi moo tax ñëw ci, muy julli tamit bokk na ci jubluwaay yi day defar diggante nit, maanaam lañ naan cohésion sociale, julli da koy defar, muy fexe ba nit ñëpp am jàmm, nekk ci jàmm, dund dund bu tey. Te loolu li koy jëmmal rek mooy suñ borom daa bëgg ñuy julli, rawatina julli mbooloo ci jàkka yi.
Ba jumaa ji ñu nekk rek, sëñ bi bokk na ci ndigal yi nga xam ne mujj na koo joxe ginnaawam tampee jumaa Njaaréem ak fu ne, te waxoon na ne dëkk bi maa ngi koy taxawal, nañ fa tabax, nañ fa saxal jumaa joo xam ne nit ñi dañ fay dajaloo di joxe faratay julli. Te bu nit ñëpp di dajaloo ci jumaa, ku ci nekk da nga xamanteeg ña nga bokkal dëkk, da nga amanteeg ñoom wax juróomi waxtu yoo xam ne da nga gisanteeg ñoom. Boobaa bëggante dana fa nekk, miinante dana fa nekk, cofeel dana fa nekk, te dimbalante dana fa nekk. Te nit ñi bu fekkente ne umpalante woo leen seen biir rek, ci jàmm rek ngeen a dox. Kon bokk na ci jubluwaayu julli, rawatina ci julli mbooloo, muy nit ñëpp nekk ci jàmm, xamante, mën a dimbalante. Te loolu bu amee rek, nit ñëpp dañuy dund ci jàmm. Ci ba tey ci wàllu social, muy ci dimbalante nit ñi, képp kuy julli bokk na ci jubluwaay mooy ku la gis dalay naw, dalay fonk, dalay respecté. Danaa moom de dangay julli, moom de danaa ko gis ci jàkka ji. Wàccuwaay bi ngay am ci biir askan wi rek jaroon na kon jubluwaay yi nga xam ne julli am na ko ngir defar dund nit ñi. Loolu nit ñëpp war koo gën a fonk bu baax a baax, comme ni ko Sëñ Fadilu Sekk indee. Kon julli daal bari na ay jubluwaay yoo xam ne moo tax islaam teg ko. Ba tey ci loolu sax bokk na ci, mën naa ne jubluwaay yi julli am mooy xeex ñàkk, xeex ñàkk. Ndax bu ñëpp dajaloo ci jàkka ji, ñi man ak ñi mënut, ñi am ak ñi amut, ku nekk dana xàmmee sa moroom. Ba ñi nga xam ne mënuñ, ñu mën danañ leen dimbale. Ndax koy gis ci jàkka ji da nga xam ne kii kat ku baax la. Ba amut dépense wala bu amee ay jafe-jafe ci këram, da nga ko mën a dimbale. Te loolu jubluwaay yi julli am ngir bennloo nit ñi, benn la jullit yi, yooyu tamit mën naa ne kon julli bokk na ci yi nga xam ne mën naa xeex ak ñàkk bu ko nit ñi fonkee, bu nit ñi delloo ci jubluwaay yi nga xam ne amoon na ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee Madinatul Munawwara, jàkka yañ fa tabax danaan fexe ba nit ñëpp di fa ñëw. Ki nga xam ne ñëw na, ñu ne képp koo xam ne gis ngeen ko muy julli, ngeen def ko ni seen bopp, ngeen fonk ko te warmaal ko. Képp koo xam ne julli si wut, da nga laaj lan moo tax ñëwut. Kon bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne julli am na ko, rawatina julli mbooloo, mooy ku ne nga xam ci lim nekk, ku ne nga xam ba xam ndax jafe-jafe mi ngi ci, bu fekkee mi ngi ci, julli yi jàppale ko, saafara ko. Waaye ku fekkente ne nag loolu julli dikkutoon, kon moment yooyu nga xam ne dajaloo lay doon, kon du am ba kenn ku nekk di xam li moroomam nekk, ba mën koo dimbale, mën koo saafara. Kon ci jubluwaay julli yi mooy xeex ak ñàkk, dimbalante ci wàllu askan. Ginnaaw jubluwaay yi nga xam ne Sëñ Fallu wax na ko, mooy yar bakkan nit ki ba mu laab, teey, mën a niroog malaayka yi sax ci defar ruwam ba mu sell, taqoo ak boroomam, dëkkaaleeg moom, nga xam ne du tàqali ko moom benn yoon, ba lenn du ko mën a fanq. Seytaane mi nga xam ne suñ borom nee na ko illaa ibaadaka minhumul muxlasin, da nga xëy na mën naa am na ñoo xam ne da nga mën ci ñoom dara, waaye sama jaam yi nga xam ne ñoom dañoo sellal seenu jaamu Yàlla, mënoo ci ñoom dara. Jaam ñooñu nag leen may ñu bokk ci ñi nga xam ne suñ seytaane lu mën ci ñoom dara mooy julli gi nga xam ne suñ borom digal na leen ko ci jubluwaay yi, bokk ca seenu ruu mën a taqoog suñu borom ba seytaane du leen mënul dara. Kon daal yii ay tomb la woon yoo xam ne dañuy bañ a guddal, ndax bëgg lu ci topp rek daanaka aw neen lay doon. Fa maa ba'dal haqqi illa dalaal. Li Sëñ Fallu wax doy na sëkk, te waxtu wi xëy na mi ngi jege si. Kon daal ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm bu baax a baax a baax, di wax ne rek solos waxtaan wi liñ ci gën a jàpp xëy na te ñëpp war koo yóbbuloo, muy ñun ñu xam ne daal julli kon du ay yëngu-yëngu yi ñuy def rek, waaye yu mel, waaye am na yeneen yoo xam ne boo ko defee julli mën na la caa fekk. Muy dana tax ngay wéy di tudd sa borom saa su ne, dana tax nga am connexion toujours yaag sa borom, ba day mujj sa xol laab, sa xol sell, seytaane du la mënal dara, nga am kaaraange, amul mucc, am tawféex, ñun ñëpp jox la wàccuwaay bu mag, ndax ñëpp danañ la warmaal. Te it kuy julli moom di ko ci ni ko suñ borom digalee, bokk na ci jubluwaay yi am koom moom foo toll da nga koy am. Te daanaka ñaari jafe-jafe rek la nit ñi am, muy am jàmm ak dal ci fi ñu nekk, waaye am koom moo xam dinañ ci mën a suturloo. Te ñaar yooyu yëpp julli dana ko saafara. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne danañ ci jëriñ ci waxtaane. Loolu moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonk julli, loolu moo taxoon Cheikhul Khadim ci lu mu nekk rek julli mañ ca ndamam lu rëy yi mu am lépp julli moo ko may. Kon ñu gën koo fonkaat bu baax a baax a baax. Jumaam ju rëy ji nga xam ne bàyyee nañu ko te mu am fépp ci réew mi ba ci àdduna bi, ngir lan? Ngir ñu julli, ngir julluwaay yi nga xam ne Yàlla ñun ñu koy teg julli ci suñu kaw, du woon pour sonal ñu wala ñuy tëbaka dal rek wala juru waxtu wu nekk rek ñuy dem di jàpp di dem ko ne, waaye daa am ci loo xam ne ci ñun lay delluwaat. Kon loolu lépp feeñ na ci waxtaan wi, ñu mën koo cee jariñoo. Day ñaanoon suñu borom defal la tawféex te yokk xam-xam bu baax a baax a baax ak wér gi, ba li ñu ci bëgg a liggéeyal islam, suñu borom may la kàttan wi. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax daayira Muxaddamatul Xidma, ñu ngi lay sant. Te it am nañ fi ay gan yoo xam ne ay borom xam-xam lañ, ñu ngi ñuy teew, Ñu mel ne ñu ciy ràññee ñu bari ñoo xam ne ci daayira lañ bokk, bokk ci daayira Rawdu Rayaahin, te lépp benn daayira lañ. Ñoo ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun waxtaan yi, di borom xam-xam yi nga xam ne kenn du leen wax ñooy kan, ndax ñëpp xam nañ leen, bis set ñu ngi ci jotaay yi, te dina ci ñàkk ñoom ñi ñu fi teew ñoom ñëpp am nañ ay tomb yoo xam ne danañ ko war a bind, yoo xam ne danañ ko jàngal leen, danañ ñu ko jàngatal fii. Ñu ngi leen jox rendez-vous ak ñoom fan yi incha Allah. Ñoom ñëpp ku ci nekk am nañ ci ay tomb yoo xam ne danañ ko war a waxtaane ak yéen. Kon suba it daayira bi dana amaat tomb boo xam ne dana ko waxtaane fii, muy bokk ci bind yi nga xam ne danañ ko joxe ci koor gi. Ginnaaw bañ santee ñi nga xam ne ñoom ñoo teew fii ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp jaarale ko ci jumtukaayu xarale yi nga xam ne ñu ngi koy def en direct, waaye rawatina nag site Jumaay Tuubaa ji nga xam ne ak télévision Jumaay Tuubaa ji nga xam ne moom mooy GMT TV, nga xam ne mbooleem waxtaani rek ñu ngi koy jàllale ci mbooleem suñu jumtukaayu xarala yi, muy Telegram ak Facebook ak YouTube ak internet bi yëpp am na ci. Ginnaaw bi nga xam ne sant nañu tamit mbooleem site yi nga xam ne ñoom it ñu ngi koy jàllale en direct. Ñi nga xam ne ñu ngi teew it tamit te nekk fii, mën nañoo bind ay laaj jox ko mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo yor foofu yooyu. Waaye koo xam ne nekk fi tamit, mën ngaa jaarale sab laaj ci jumtukaayu xarala yi, jaarale ko ci numéro yi muy 77 678 57 66 wala 77 284 38 61 wala 77 448 33 77. Numéro yi yëpp, koo ci bind ab laaj wala nga envoyé ko vocal, laaj bi incha Allah danañ ko bind jaarale ko fii. Bu ko defee fatwa yi nga xam ne léegi benn am fi fii ak ay fan yu néew rek, te borom xam-xam yi war koo def, danañ la jàllaleel sa laaj boobu ngir ñu mën cee gën a jàngalante suñu diir. Ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun, moom la suñu borom wax. Da ngeen laaj ñi nga xam ne ay borom xam-xam la, ñu ne ni ñuy toog suñu bokk ak ñun jotaay bi, bu ko defee ñu mën leen laabire ci seen diine. Kon fatwa yooyu dana am, mën ngeen a jaarale seen laaj kon ci numéro yi. Kon suba incha Allah am na beneen waxtaan woo xam ne dana am, te mu nekk tam boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, muy alxaf mafhumuhu wa ahkaamuhu, maanaam tuumaal as gor, rawatina ab jullit, ay jëf yoo xam ne xëy na defu ko, wala ngay teg ci deram lu ñaaw wala lu bon, rawatina di ko jiiñ lépp lu mën ni doon rek. Loolu nan lañ koy déggee ak yan mooy àtteem, lañ la ci islaam wax ak yan daan la ci islaam teg. Loolu kon moom lañ war a waxtaane suba incha Allah. Bokk ki ko war a def muy sëñ Mbàkke Abdourahman, di borom xam-xam bu mag boo xam ne kenn duutu wax mooy kan, te waxtaan wu am solo lay doon, ndax jamono ji ñu nekk tuumalante bi ku ne bari na, bari na lool te yaatu, rawatina réseaux sociaux yi, te fat tisaare ñaawteef bari ci lool, ku ne di tuumaal nit loo xam ne mën naa am defu ko wala def na ko. Yooyu yëpp daal suba danañ ci wax tuumaal boobu ba nit ku nekk maandu ci loo xam ne xamu ko, lan la ci islaam wax. Suba moom la ñuy daayira bi war a yéene incha Allah. Kon ginnaaw waxtu wi mi ngi jege, ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah suba ci 17h30, di ñaanal Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla defal ko tawfiix, yokk ko gudd fan ak wér-gu-yaram, ba naa li nga xam ne am na ko lépp suñu borom def ko kàttan ba mu amale ko nu kawe njortam ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi ak mbooleem ñun taalibe yi. Kon ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah suba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في.